Donc ñoo ngi marche, ñu jéem a avancé.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Woyofal diis na lool. Woyofal diis na lool. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher. Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Woyofal diis na lool. Ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Woyofal bi diis na lool. Ñoo lank ñoo bañ.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi
dafa cher. Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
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 Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Dundu gi cher na lool.
Dundu bi cher na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Woyofal diis na lool.
Woyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Dundu gi dafa cher.
Dundu gi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher. Ñoo lank ñoo bañ. Oyofal diis na lool. Dañoo sonn, dañoo dee.
Ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ. Oyofal diis na lool.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi cher na lool.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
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 Dundu gi dafa cher.
Dundu bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Dafa cher.
Dundu bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank ñoo bañ.
Senelec arnaqueur. Senelec arnaqueur. Senelec arnaqueur. Senelec arnaqueur. Senelec arnaqueur. Dundu bi seer na, ndox mi seer na, ceeb bi seer na, lépp seer na. Joxuñu nu ndox, joxuñu nu courant, wàññeeku di nu fonto ne kenn du wax. Sénégal fii mu jëm baaxul. Waxoon naa leen ko, danaa leen ko waxaat. Ñii bu fekkee am na ku mën a wax ak ñoom, nañ xam ne lii du mën a wéy. Muus sax boo ko dara ca miir ba ci sa kaw la jëm si. Nañ jéem a góorgóorlu seet dundinu askan wi. Ñoom ñi ngi gundaandaat de. Ku jëlee sa budget ci 72 milliards yóbbu ko 204 milliards, fas nga yéenee noos. Buñ ñu nax.
Naan ñu dafa am agence yoo xam ne dañ leen a dugal palais. Agence yooyu moo njëkk a nekk di yoon. Seen ñoom noonu nañ dañoo war a jël bit sa fonds commun yooyu ci palais ak yi ci assemblée, dugal ko ci mbënn mi. Seen njaatige lii moo taxawoon ne caisse noire dafa haram. Caisse noire googu léegi moom la ñuy noose, moom la ñuy gundaandaate. Président bu bëgg a yërëm saw askan, da ngay yónni sa premier ministre, bu jógee rek jël avion présidentiel jóg ak moom, mbaa mu jël jet privé. Loolu du sakkanal.
Courant bi cher na. Dund gi cher na.
Waay, bon, xam nga tey lu indi askan bi fii, yaakaar naa sénégalais yëpp xam nañ ko. Mooy tey ñi nga xamante ne ñoom la ñu faloon pour ñu changer condition de vie des sénégalais, ñoom ñooy tey ëlbatiku toog di seeral dundu askan bi. Tey boo xoolee, les pères de famille ne parviennent plus à joindre les deux bouts. La situation est devenue de plus en plus difficile. Les denrées coûtent cher, l'électricité coûte cher. Et aujourd'hui, le régime en place est incapable de dire aux Sénégalais comment il va faire pour atténuer cette situation qui est devenue un drame maintenant.
Dundu gi cher na. Ñoo bañ, ñoo lank. Courant bi cher na. Dundu gi cher na. Ñoo bañ, ñoo lank. Ñoo bañ, ñoo lank. Courant bi cher na. Courant bi cher na. Ndox mi cher na. Ndox mi cher na. Dundu gi cher na. Dundu gi cher na. Ñoo bañ, ñoo lank. Ñoo bañ, ñoo lank. Ñoo bañ, ñoo lank. Ñoo bañ, ñoo lank. Courant bi cher na. Courant bi cher na. Ndox mi cher na. Ndox mi cher na. Dundu gi cher na. Dundu gi cher na. Ñoo bañ, ñoo lank.
Ñoo lank, ñoo bañ. Courant bi dafa seer. Dette kese bi nekk ci courant bi la ñuy lijjanti. Li ñuy nëbb ci courant bi, nañ ñu wax lan la. Ku leb doo ko gis, ku jënd doo ko gis. Nañ ñu wax lan moo xew. Ordinateur la wala ñoom la? Dañoo sonn ci courant bi. Subventionné nada, rien. Dañoo sonn ci Sénégal, dañoo sonn.
Dégg nga li nga xamante ne moom mooy.
Pour venir aussi parler avec le peuple et alerter et rappeler à l'ordre l'État et la Sénélec. Parce qu'aujourd'hui, nous tous, nous souffrons. Nous souffrons de cette cherté et nous souffrons aussi de ce phénomène qu'on appelle Woyofal, que les Sénégalais surnomment maintenant Diesel. Mais pour moi, le problème, c'est pas Woyofal. Le problème, c'est Sénélec elle-même. C'est Sénélec elle-même qui est le problème, mais pas Woyofal. Donc, on doit dissoudre Sénélec, recapitaliser Sénélec et faire un appel candidature. Et auditer Sénélec, faire des enquêtes parlementaires sur la Sénélec. Pourquoi une entreprise comme Sénélec, publique, est incapable de fournir 70% de l'électricité aux Sénégalais? Pourquoi il y a des privés? Pourquoi il y a des privés qui sont là à vendre tout le temps de l'énergie alors que nous, nous pouvons produire? Parce qu'il y a des Sénégalais comme Samuel Sarr et Abdoulaye Ndiaye, autres qui ont créé benn centrale. Donc pour moi, le problème, c'est Sénélec. On fausse le piste, c'est pas Woyofal. Pour Woyofal, la solution, c'est l'État doit supprimer les taxes de TVA. Et sur la facturation de Sénélec, on doit retirer aussi la redevance sur la RTS. On doit retirer aussi la taxe communale. Parce que la facture ne peut pas supporter tous ces charges. Parce que pour soulager, en priorité, on doit demander à l'État, en période de chaleur où la consommation est forte, il faut qu'on supprime la TVA parce qu'on ne taxe pas les fonds politiques, on ne taxe pas les fonds communs. Donc, parce que les TVA servent à remplir les caisses pour le fonctionnement de l'État, mais pour soulager, on peut supprimer la TVA. Mais le problème majeur, c'est la Sénélec, où des agents de la Sénélec et des cadres de la Sénélec ont dénoncé une fraude.
Grand bi wax na lépp. Na grand bi wax na lépp. Xam nga problème la ñu am ñun, xam nga ban problème mooy suñu problème ñun. Ñun comprendre ñu da nga naan jënd ngeen première tranche ak deuxième tranche. Dëkk bi waxtaan wax dëgg ci la solution bu ñu waxoon gisuñu fi dara. Solution lay déclaré, gisuñu solution. Courant bi mënuñu comprendre, bu ñu jëndee courant ñu naan jënd ngeen première partie ak deuxième partie. Lan mooy problème boobu laa bëgg a xam. Ay jënd nga lii ak ku jënd bii da ngay jëndaat bii, lan mooy problème? Ku jënd kay dañ la jaay nga jënd. Courant boo xamante ne doyul ba pare moo ngi coupé. Lii gëj na am si dëkk bi. Solution bu dee livre bi daa réer ngeen wax ñu ko. Bu dee livre bi daa réer rek wax lañ ko sénégalais yi. Sonn nañ trop.